1h di benn waxtu jot ca Liberté 6 ak G2, ñu dikk ak yéen ci xibaar yi.
El Hadj Ndiogou Diène.
Li ci gën a fës, deal bi kalaate na. Njiitu ONG Otra Africa moo ko kalaateel, Souleymane Aliou Diallo, ne premier ministre Espagne li ko indi woon Sénégal mooy ñuy waajale rapatrier, maanaam delloosi ay junni junni Sénégal yi nekkoon ca Espagne ci anam yu jaarul yoon. Kaddu yi moom Souleymane Aliou Diallo ci ndorteelu xibaar yi. Président Bassirou Diomaye Faye ak premier ministre Ousmane Sonko beddi presse privée bi, duñu leen boole ci seen activité. Ay taskatu xibaar yu nekk ci privé bi ne ndokk ñoom daañu xam ni ñuy taxawee, ndaxte peesum kanam mag moo koy fajal boppam. Gëstu Mouhamed Ali Ba ci xibaar yi. Coow laa ngi wéy ci mbirum tas kuréel yi di Conseil économique, social et environnemental ak au Conseil des collectivités territoriales. Député bu réew mi bu Idrissa Seck, Mariétou Dieng, ànd na ci moom, wante nag député yu PUR yi ñoom ànd nañu ci tas gi. Muy tàmbalee bëri ci réew mi, muy woto yu njëkkante ci tali bi. Bu ci mujj xew démb, ñaari tataay yu doon njëkkante faat ñaari ci newoon ci scooter. Askan wi ñaawlu ko ne loolu du dara lu dul ñàkk yar. Tàggat yaram, football, El Hadj Malick Diouf mooy benn joueur bu bees bi Aliou Cissé woo pour ñaari match Sénégal ci éliminatoire Coupe d'Afrique. Moom moomu di jouer ca SK Slavia Prague nekk ca République tchèque. Daañu jeexale gis-gis, ñuy waxtaane tey livre bilan bu APR, di téere bi waa APR yi génne ngir fësal liggéey bi président Macky Sall def ci boppu réewum Sénégal. Mu nekk li gën a fës ci xibaar yi ne su ni ci ay faram-fàcce.
El Hadj Ndiogou Diène.
Aliou Ba moo nekk ci machine bi. Mbokk ñi leen di nuyu, di rafetlu bu baax a baax seen ànd ak rajo Futurs Médias. Xibaaru digg bëccëg yi dañ koy door ak ngan li premier ministre Espagne doon amal démb ak bërki démb fii ci Sénégal. Démb sax nag, démb moom ki nga xam te ne mooy Pedro Sanchez daal dinay gisee ak président Bassirou Diomaye Faye, ñu daal di xaatim ay déggoo diggante ñaari réew yi, wante xaddi déggoo yooyu nañ ci tey. Loolu nag la njiitu ONG Otra Africa wax nen nag les waxul gi moo di ne Espagne jamono ji day waajal delloosi ay doomu Sénégal yu bëree bëri yu nekk ci anam yu jaarul yoon foofu lay ci Espagne. Wax na tamit ne wàllum visa yi nga xam te ne loolu la ñu waroon waxtaanee dañ ko teg fële, kenn waxu ci. Dañuy déglu kàddoom moom Souleymane Aliou Diallo.
Ñun dafa am lu ëlëb suñu xel dëgg-dëgg, parce que ñëpp xam nañu ne tey am nañu problème mu rendez-vous yi, problème mu visa yi, te ñoom seen biir ay waxtaan waxuñu lu jëm si loolu, si communiqué yi waxuñu si. Mais man li ma gën a tiital te loolu moo ëlëb sama xel mooy situation suñu doom yi nga xam ne ñu ngi foofu te amuñu kayit, surtout l'île de Las Palmas dafa fees dell ak suñu ay mbokk, suñu ay doom yoo xam ne ak pression politique bi am, extrême droite bi poussé gouvernement wu Espagne ak Union européenne, lu li wér ba wóor mooy ni que dina am sunu ay doom yu bëri yu ñuy rapatrier ci fan yi di ñëw. Kooku nag ñoom waxuñu ko, mais li wër te wóor la mooy ñi nekk en situation irrégulière Espagne, Las Palmas, ñi ci bëri ci ñoom weer yi di ñëw, fan yi di ñëw, dinañ leen delloo si. Léegi nag nañu préparer sunu askan, nañu préparer sunu waa population par rapport ak loolu. Ñun daal xam nañu ni que ay waxtaan nañ ci ak yenn kilifa espagnol yi, war nañ ñu wax nan lañ ko fas yéene defee, puisque boo ñu ne sunu ay mbokk yu nekk Espagne yoo xam ne tey dañ leen war a delloo, rapatriement yi si yan condition lañ leen di rapatrier, puisque bëri na si ñoo xam ne dañ nekk en situation irrégulière en Espagne. Tey jàpp naa ni bëri na, ëpp na si li tax président wu Espagne ñëw mooy point boobu waroon nañ ko mën a saytu, waxtaane ko. Donc bokk na si loo xam ne kenn waxu ko mu jëm kaw, mais kii.
Mu nekkoon Souleymane Aliou Diallo, jiite kuréel gi di Otra Africa, di yëngu ci wàllum migration. Kon ni nga ko waxee démb, premier ministre bu Espagne ma nga woon ca palais, daje fa ak kilifay réew mi, jiitu ci président de la République Bassirou Diomaye Faye. Li ñu fa nemmeeku moo di ne média privé yi di ëttu tasum xibaar yi bokk ci privé bi kenn teewu ci woon. Loolu nag du ne gulet mbir yi nag tàmbali di xew. Daanaka lu xew, ñi nga xam te ne ñooy influenceurs yi ak tiktokers yi la ñuy jël lu weesu waa RTS. Laaj bi di ne lan moo waral ba ñoom bëgguñu wax ak presse privée bi ak lu mënta xew? Ñi nga xam te ne ñooy taskati xibaar ñi nekk ci privé yi, ñoom gis nañ loolu nag ne taxawaay bi ci war daañu ko def. Gisu Mouhamed Ali Mouba.
Ndax Pastef dafa choisir kon censurer média privé professionnel yi nekk ci Sénégal? Bu ñu sukkandikoo ci Mor Amar, nekk rédacteur en chef le journal Le Quotidien, dafa mel ni looloo am.
Ñun au niveau de enquête waxtaan nañ ci lu bari, surtout bi régime bi di soog a ñëw, parce que effectivement dañu constaté woon que activité bu ñuy organiser rek, daanaka tiktokeur ak facebookeur yi nga xam ne ñoo leen daan topp si bi ñu nekkee si opposition, ñoo ngi leen daan woo. Ñun ñi nga xam ne nag tas xibaar, càmbat ko, tas ko si Anam ni mu gën a rafetee mooy suñu liggéey. Ñun moom daa mel ne dañoo boddi rek quoi. Ñun nag au début, bon, dañ ne woon peut-être dañuy soog a ñëw, seen équipe yi ñoo nekkagul en place, loolu rek la, mais que buñ demee ba si biir affaire yi dina changer. Malheureusement nag dañu constaté que ne voilà, lii tayeef la, dafa nekk loo xam ne ñoom ñoo ko bëgg. Ñoom ñun ñoo leen neexul, journalistes yi neexuñu leen, tiktokers yi ñoo leen neex, facebookers yi ñoo leen neex, ñi nga xamante ni dañ leen tàggal rek seen i maam ñooñu ñoo leen neex. Donc à partir de ce moment ñun on a pris acte, c'est leur droit le plus absolu, seen droit la, mais ñun tamit am nañ droit foo xamante ni kenn invité wuñ fa ñu bañ faa taxawaalu.
Sékou Dramé feelu ko ci wàllu woowule, moom mooy rédacteur en chef 7TV, nee na du presse privée bi yëpp lañ censuré. Boo xoolee bu baax, am na ay tiktokeur ak ay presse propagandiste yi leen di jàppale, ñoom la ñuy convier.
Te ñu ñuy invité sax du ñu ay médias yoo xam ne yu représentatif. Xam nañu médias yi nekk ci biir Sénégal yi def seen liggéey ni mu waree, yàgg ci man seen liggéey te am ay journalistes professionnels yu xam liggéey xam nañ.
Looloo tax kon directeur de la rédaction de RFM Babacar Fall jàpp ni foog kon journaliste yi jóg ci seen bopp, constaté li nu mel, jël matuwaay yi war ci wàllu wule.
Affaire bi leer na nañ, présidence de la République ak primature boole tuñ ci seen yëf, duñ ñu invité. Ko defee ñun ñu nekk ci internet bi fii di jéem a xool du ñuy amee son wala image, mais loolu xam nga day dakk, mënul continuer. Dañ ñuy invité ñu ñëw tàllal sunu micro président wala premier ministre, ñu jàllale ko. Bu ñu invité wul duñ ca dem, bu ñu invité wul duñ ca jëm dara, duñ ci wutante ay son mbaa ki image, ñu yem ci li ñu am rek. Beneen bi sax mooy sunu émission tey ji. Émission yi boo xoolee dafa jafe lool nga invité ku bokk ci nguur gi mu ñëw bokk ci sunuy émission, waaye loolu tam jarta sonn. Ñoom bu ñu bëggul ñëw nga jël opposition bi, xëy na ñoo gën a soxlaa wax.
Boo xoolee bu baax, def mel ni kon volonté bi mooy diviser presse Sénégal, presse ami ak presse ennemi, su ko defee ñu jéem a continuer seen régime de propagande, propagande populiste.
Mouhamed Ali mu baax wax ci leneen jëm ci xemmemteefu nguur gi, muy nag tas kuréel yi di Haut Conseil des collectivités territoriales ak Conseil économique, social et environnemental. Projet de loi bi nekk ci Assemblée nationale ba sax commission technique suba la ci sëgg. Mariétou Dieng di député non inscrite bokk ci parti Rewmi bu Idrissa Seck, moom ne ànd na ci, àndu ci kon ci tas googu ndax dafa laxasu politique. Waaye nag ñi nga xam te ne ñooy waa PUR, ñoom seen député yi ñoom ànd nañ ci dogal bu ni mel. Leerale Kumba Sanjaan Fay.
Soxna Ba doon député bokk ci parti bii di PUR. PUR mi yàgg ànd ak Pastef ci coalition Yewwi Askan Wi. Projet de loi bile président de la République Diomaye Faye proposé lu yenu maana la, bokkoon na ci engagement yi nga xamante ne leader coalition Yewwi jëloon nañu ko ba ñu ko taxawalee ak léegi.
Engagement la boo xam ne moom def na ko, waaye engagement la boo xamante ne si waa coalition Yewwi Askan Wi bi nga xam ne ñun ay député lañ, ñun bokk ci coalition boobu, jëloon nañ ko. Ndax bi ñuy samp coalition bi dañoo amoon benn charte. Charte bi ñu waxoon ci ne bu ñu jotee ci pouvoir bi, ñaari institution yooyu dinañ ko fi jëlee, parce que jàpp nañ ne xaalis bi ñu fay dugal mën nañ ko jël dugal ko ci yeneen secteur yoo xam ne moom moo ko gën a yeyoo.
PUR nag ci boobu lépp logique la nekk ba léegi, ba tax bile projet bu ñëwee Assemblée nationale, waa PUR bokk ci Yewwi dinañ ko voté, bokk ci coalition Yewwi Askan Wi ñoom dinañ ko voté.
Président li nga xam ne loolu la bëgg dañ ko ciy accompagner. Démarche bu logique lay doon. Ñun député de la coalition Yewwi Askan Wi bokk ci parti PUR à l'Assemblée nationale mosuñu voté li nga xamante ne si moom mooy budget ñaari institution yi.
Beneen député Mariétou Dieng bu parti Rewmi ci Assemblée nationale, mu doon député non inscrite, laaj bi mu njëkk a samp di ci ana sax ban règlement intérieur la ñu mën a tënku ngir convoquer député yi ci ab session extraordinaire.
Sur quel règlement intérieur on devrait se fier? Beneen bi mooy la DPG, déclaration bi nga xam ne ni Ousmane Sonko da ko war a ñëw def, bu ko def ci woon ci yooyu anam waxuñu lu leer, kon tey xëy na lii mu bëgg a def dana yomb ñu mën a xam comprendre fan la ko bëgg a jëmee. En tout cas appel à candidature di nga ko fàtte, lu ñu waxoon diggee woon la di nga koo def. Est-ce que ci le plus la mooy lu ñu deful woon, diggee ko woon, defuñu ko, defee nu leen neexee, tey ñu ñëw bëgg a imposer loo xam ne nii daanaka nit ñi mënuñoo comprendre quelle est l'urgence de cela. Xamuñu urgence, mais bu fekkee ne que pour mën a récupérer xaalis kese la def ko ci gafa réew mi, nañ jël caisse noire yooyu nekk bi présidence, nekk primature, dindi ko ba mu set wecc, parce que premier ministre ne woon na riba la.
Ci logique bi mu nekk, parlementaire bi ba tey di laaj ci fan lay sukkandiku ba voté loo xamante ne bokkut woon ci programme pour coalition ci élection présidentielle yu wees.
Du urgence, thème de référence bu dee lii ma jàpp ne moom mooy thème de référence moom lañ nar a indil suba, gisuma la moo war a tax ma di ko voté.
Ëllëg ci samedi bi, député yi convoqué nañ leen ci ab commission, ci liggéeyub commission, ci ab commission ci mbir moomee. Ñu ci mel ni Mariétou Dieng di xaar liir leen ci TDR yi, jàngat ko lum ci mën a doon, yaakaarut benn yoon mën ko voté.
Kumba Sanjaan Fay, 1h tegal 12 ca ñetti mbaar ak parc Lambaye nekk ci Pikine.
Pour man, RFM mooy rajo bi gën a jege askan wi.
RFM, rajo bi jaamu seen soxla.
Oui, ci xibaar yi wax ci accident bu am démb ca booru parc Lambaye ca Pikine, ñaari bus yi doon njëkkante ñoo daal di dal ci kaw ñaar nit ñoo xam te ne dañ nekkoon ci kaw scooter ba noonu la ñu fàttu. Loolu nekk du ne gulet ñu ne meeku ne njëkkante bi diggante woto yi, rawatina ay bus Tata, bëri na lool. Askan wi ñi ngi ci tàllal suñu micro di koy ñaawlu ne nag loolu du dara lu may ñàkk yar, te li koy saafara nag mooy teg leen ni daan. Reportage Salimata.
Ci garage bus ak car rapide yi, naaj bu tàng am fa. Soxna si ñàkk ba tooy ñëw toog ci banc ya ñu fa teg. Tàngaay bi tax bëggul sax wax ak ñun.
Hey baba, dama xam mënuma di wax loolu, yaay booy ba jégal ma de.
Rawante yi ñuy faral di nemmeeku ci tali te yenn ci ay chauffeur minibus Tata di ko def, waa ji jaaykatu café la. Moom nag mu ni ñàkk yar daf cee nekk.
Loolu moom rafetul moom, rafetul moom. Gaa yi war nañ bàyyi njëkkante bi. Waaw, te tegi liggéey teg ko si yoon. Am na ku kenn ku nekk sa wër sa rek ngay yóbbu. Bii si moom dañu war di liggéey comme Dakar Dem Dikk ni muy liggéeyee. Waaw, loolu moom mooy seen rôle. Mais dañu bëgg di liggéey comme car rapide, te loolu moo rafetul ci daal. Waaw, mais si ay tamit dañuy di wax wax ba sonn sax, mais gars yi duñ leen lijjanti. Seen rôle daal lañ ñu deful daal. War nañu xoolaat seen taxawaay bu baax a baax.
Lu ko sorewul dara, Amadou moom chauffeur la, muy ndekki ca wet ga di xaar otoom di fees. Mu ni am na si ñoo xamante ni dafa am yu ñuy jëfandikoo moo tax ñuy def yenn jëfin yi.
Doy waar léegi, xale ya doy waar rek. Booy ñuy jox permis la quoi. Waaw, loolu kese la, lu leneen. Daa am xale yu tux, am xale yu naan. Waaw, ñuy tux ak naan nag moom, boo ko defee doo mën a maîtriser oto. Boo bëggee doubler, bëgg doubler deuxième position wala troisième position nga màndi, doo ko mën a def. Waaw, ndax après sa fit day gis booba balaa ngay wàññeeku beneen oto bi dal sa kaw.
Ñi nga xamante ni nag ñoom ñooy dugg ci woto yi ni chauffeur si dañ leen a war a sanctionné bu baax ngir ñu bàyyi yu ni mel.
Chauffeur bu nekk da nga jàng code, te code bi dafa am lum la tegtal. Règlement la nu war di dawal daal. Loolu am na ci solo lool ak respecté woon te joxante cër. Te kenn ku nekk sa wër. Même jéggi beeg yooyu yëpp am na ci dagit. Da ngay gis koo xam ne nii day jéggi, nga respecté ko, ma jox ko kii, muy dox nu ko neex ci kaw tali bi. Boo ko nee waa waaxul rek, mu daal di la sànni la loxo, manqué le respect.
Vidéo yi fees dell ci réseaux sociaux yi di wane ay chauffeuru minibus Tata yu rawante bay indi ay musiba. Ñu ci bari ñu ñu waxal ni nangu seeni permis rekk mooy faj lu ni mel.
Salimata Aw des ci dem day dem beeg dikk bi. Gannaaw oto yi, ñu wax ci train yi ak xalaat bu nguur gi am jamono ji mu di boole ñaari société yi di Chemin de fer du Sénégal CFS ak Grand Train du Sénégal GTS ñu doon benn. Loolu nag tukkee ci ndaje bi nga xam te ne ñu ngi ko doon amal fan yi jëm ci waajal waxtaan yu yaax yu jëm ci wàllum transport. Ñi nga xam te ne nag ñooy syndicat yi yëngu ci wàllum train, wàllum raay, ne loolu xalaat bu baax la, waaye nag am na nu ñu ko war a jaarale. Seydou Nour Ba.
Babacar Gaye moom secrétaire général bu SUTRAIL, di syndicat unique bu boole liggéeykatu raay, di fàttali daal li tax ñu xaajale chemin de fer ak Grand Train du Sénégal, privatisation moo ko waraloon.
Pour ces deux sociétés, mais indi na problème yu bari, donc parce que des fois il y avait beaucoup d'amalgame même, est-ce que lii c'est la bonne et autres. Mais nag effectivement gis nañ ni daal li gënoon mooy yóbbuwaat ko na mu meloon dans le temps, parce que il faut sax ngeen xam ni privatisation rek moo leen séparé woon. Après ba nu dem doon ñaari société bii doon gérer exclusivement le transport voyageur de 2003 à 2020. Mais avant privatisation bi ci année 80 yi ba 80 ba 2003, donc société bi moo géré woon lépp. Donc petit train de banlieue ci biir chemin de fer, Société nationale des chemins de fer du Sénégal la nekkoon. Léegi nag donc suñu jubluwaatee ci regroupé waat leen, nekkul lu dul day mayaat doole société.
Daal di boolewaat njabooti cheminot yi. Loole bu amee, lu muy jur rek mooy ab société bu am doole te gën a taxaw. Mbène Sène Guebane moom secrétaire général bu syndicat autonome des travailleurs du rail.
Dañoo seetlu ne état dafa yor ñetti société, muy SENTER, muy GTS ak fret bi ak ñi nga xamante ne nii si mooy CFS. État gis ne boo xoolee ñoom si seeni liggéey Am na ci ñu nga xam ne ñoo bokk sax li ñuy liggéey. Ñu ne nu ñuy def ba boole doole yi daal di koy gën a optimiser daal. Léegi nag bi ñu waxtaanee ñun ñëpp, ñu waxtaan juboo, gis ne war nañ mën a boole GTS ak CFS. Boole boobu ñuy boole GTS ak CFS nag dafa nekk loo xamante ne nii si ñun dañ koo rafetlu, ndaxte boo xoolee jamono situation rek moo ñu diviser woon, muy privatisation moo fi amoon. Ba mu amee privé bi moom ne marchandise daal lay jël, si la état daal di ne woon léegi dina jël voyageur. Donc loolu moo ñu diviser woon. Jamono yi di dox di dox ba fan yee jamono yee passé ñu créé waat yeneen société.
Ñaari syndicat yi nag relancé waat ni mu gënee chemin de fer fi ci Sénégal ak leen a soxal, waaye nag ñuy xaar nguur gi daal di leen a gunge ngir xalaat bile boole ñaari famille chemin de fer daal di doon lu jëmm.
Seydou Nourou Ba wax lu soxal mbay mi ak campagne agricole bi nga xam te ne ñi ngi ci jamono ji ca diwaanu Saloum. Ki nga xam te ne mooy DRDR ba fa nekk ne nag taw bi baax na lool, ndaxte liñ ci am fan yi macha Allah mucc na ayib. Moom nag teewul muy wax ñi nga xam te ne ñooy béykat yi ñu gën a moytu, ndaxte lu toll ci nag ñoom daal yaakaar na ne ren war nañ mën a am lu toll ci 270 000 ci wàllum gerte ak tamit ci 380 000 ci wàllum céréale di pepp. Ñu ngi koy xaar ren ji ci nawet bi. Dañ koy déglu moom DRDR bu Saloum bu Kaolack kon Samba Ndaw Tall ci micro Fatou Mbow.
Li ñu gën a nemmeeku mooy ni mooy yaakaar bi nga xam ne am nañ ko si nawet bi, ndax yaakaar boobu daal bu dee dañoo xool rek ni nga xamante ni moom la ñuy si la ñuy sukkandiku pour xam incha Allah fan lañ mën a àgg. Bu ñu seetloo li nga xamante ni moom la ñuy faral di am si 10 at yi weesu, ñu teg si li nga xamante ni mooy jumtuwaay yi yokk si wàllum engrais, am na yaakaar ni incha Allah li jëm si gerte nañ si am ay résultats yu baax. Loolu tamit si dugub bi ak mboq bi, ndax gerte gi mën nañ jàpp ni mën nañ dem ba 270 000 tonnes, maanaam 270 000 tonnes yu teg 800. Mën nañu am lool wala lu ko ëpp si wàllum gerte incha Allah. Si wàllum dugub, mboq ak ceeb ak yooyu ba si région de Kaolack, jàpp nañ ne daal mën na production yi incha Allah suñu prévision buñ si Yàlla dimbalee mën nañ dem ba 380 000 tonnes ak 900. Daal si xayma daal ak si yaakaar, am nañ ni yaakaar ne ni incha Allah ren góob bi dina am solo loolu. Li ñuy ñaax ñëpp mooy ñu gën a xool tool yi.
Mu nekkoon Samba Ndaw Tall di DRDR ki jiite service mbay ba nekk ca Kaolack. Dem ba Bambey wax nag ci wàllum wér-gu-yaram ak jàngoro joo xam te ne mi ngi tàmbali di fay lottal ñi di mala yi, rawatina nag fas yi ak mbaam yi. Nee neen sax am na juróom yu ci dee, tax nag ba askan wi nekk jamono ji ci njàqare, rawatina ñu dëkk ca Ngoy foofu ca diwaanu Bambey. Babacar Diouf.
Mu di feebar bu muy ràññee ak ay mititu biir, mu faral nag di jàpp ñi nga xam ne mooy fas yeeg mbaam yi. Village yi nekk ci commune bu Ngoy, Ali Ngom di conseiller municipal.
Mu am nag benn jàngoro ju nga xamante ne daf ñu xaw a jaaxal parce que fas yi moom lay attaqué. Voilà, nekk nag comme ay biir bu métti lay doon, mais mu ngi yàq-yàq boo xaw a yéeme daal.
Fi mu ne nii li mu faagaagalagum bëri na lool, juróomi fas daanu nañ ci ak yu bëri yoo xam ne ni ñu ngi feebar ci seeni kër.
Mu ngi yaatoo sax moo xaw a jaaxal ñëpp, ndax fii nii boo gisee li nga xamante ne moom lañ lim wala boog li ñuy jot a xam ci fas yi nga xamante ne attaqué na leen ëpp na 10. Ci biir 10 yooyu mu attaqué sax, ci jot a daanu, maanaam yi ci jot a dee war na mat juróom. Ñu doon yëglu daal pour képp ku nga xamante ne xëy na yaa ngi yënguti ci wàllu santé animale ak autorité yi nga xamante ne ñoo fare ci service voilà élevage ak yooyu noonu, ñu doon porter à leur attention, maanaam loolu ñu leen koy yëgal.
Service départemental bu élevage bi ñu jokkook moom nee na feebar bi am na, wante li ko gën a waral mooy coono yi nga xam ne fas yi dañ koy jànkonteel ci nawet bi ak ñax mu bees mi nga xam ne dañ koy lekk fi mu toll nii. Bambey, RFM, Babacar Diouf.
Babacar Diouf. Des bi léegi ci wàllum wér-gu-yaram, wala wér-gu-yaram soxal doomu aadama yi ak nag xeex bi ñuy xeex jàngoro sibbiru ca diwaanu Saloum. Foofa nag jamono ji ñi nga xam te ne ñooy waa conducteur taxaw neen temb ngir nag muccal xale yi ci nga jàngoro yi nga xam te ne day faral di feeñ ci jamonoy nawet di sibbiru. Tax sax jamono ji ñu ngi leen di ci ñaax, waaye itam di ci waxtaan ak askan wa. Fatou Mbow.
Acteurs sanitaires yi fare ci district sanitaire bu Kaolack nag ñu ngi ci wàllum xeex jële fi lii di sibiru ci bile diwaan. Buñ sukkandekoo ci kàdduy Serigne Abdou Seck di superviseur centre de santé boobule, jamono ji nga xamante ne nemmeeku nañ taw bu bëri nag, jaadu na ñu amal lii di campagne de chimioprévention bu mucc ayib.
Gis ngeen wax dëgg Yàlla yooyu ni ñu mel fii ci gox bi. Kon nag dafay baax lépp lu ñu la ne ah lii mën na aar doomu aadama bi ci siburu, ñu dem fexe loola ñu jot ci ngir aar xale yi.
Implication waajur yi nag lu am solo la ngir ñu protéger xale yi nga xamante ne toll nañ ci 3 jàpp 120 mois ci bile vaccination.
Wax dëgg Yàlla, ñaaxaat waajur yi, ñaaxaat askan wi yépp ngir ñu mën a téye xale yi ci kër yi ba buñ ndaw ñi ñëwee fekk leen fa, mën leen a jox garab yi ci diirub 3 fan yu tegloo.
Di xamle ne paj bi nag kenn du fay dara ci bu ñu nemmeekoo lii di ay effet secondaire ci gone yi. District bi nag di sàkku ci waajur yi ñu gën a jege centre de santé yi le.
Liñ ci war a def nag mooy ñoom buñ ko seetloo ci seen doom, nañu jël carte wi nga xam ne wàcc nañ ko ca kër ga, jàpp ci loxob gone gi, yóbbu ko ci poste de santé bi nga xam ne moo leen jege. Bu boobaa dinañ ko faj te du génne benn dërëm.
Ñetteelu phase bi la campagne de chimioprévention ñeel wàllum sibbiru nag dinañ ko tàmbali 6 fan ci weeru septembre bii di ñëw. Diwaanu Saloum nag nekk ba tey ab zone rouge ci feebaru lii di sibiru, bu ñu sukkandikoo ci kàddu yi acteurs sanitaires yi nga xamante ne daal dinañu dajale lu ëpp 2000 agents ci mbir yu ni mel la. Fatou Mbow, Kaolack, rajo Futurs Médias.
Fatou Mbow, wàllum wér-gu-yaram sax la ñuy des ngir daaneel wax ci jàngoro ji di variole du singe nga xam te ne ngi lëmbee jamono ji ci àdduna bi. Loolu nag ñi yor wàllum wér-gu-yaram ci ñu ngi koy bàyyi xel bu baax a baax, rawatina ci gàmmu Tiwaawan gi ñu dëgmal. Nee nañ jël matuwaay yëpp ngir feebar boobu bañ fa feeñ. Service d'hygiène moom jamono ji tàmbali nañ seen opération. Cheikh Anta Diop.
Gàmm ak Tiwaawanu ren jii de dajawaat ak nawet, te it ñu gis ne am na yenn doomu jàngoro yoo xamante ne feeñ na ci yenn dëkk Afrique yi, rawatina lii ñuy wax variole du singe. Loolee tax waa service d'hygiène ren ji geetaru ngir fexe ba aar askan wi ngir jàngoro ji bañ a dugg fii ci Sénégal, rawatina ci Tiwaawan. Capitaine Idrissa Ndiaye, chef régional d'hygiène bu Thiès.
Bitim réew gis nañu lu ñuy wax variole du singe bi nga xam ni nemmeeku nañ ko Afrique, nemmeeku nañ ko aussi Europe, mais Yàlla dimbale ni fii Sénégal gisuñu fi benn cas. Kenn ñaanu ko Yàlla, même buñ leen fi gisee ñu mun a xam lu ñuy def. Donc loolu moo tax sax ñu am benn présentation pour ñu am ay xibaar jëmale ko ci xeetu feebar boobu, parce que balaa ngay jàllale yenn xibaar yi, il faut nga am information yi nga xam ni yu wóor la. Même buñ ko fi nemmeekoo, ñun suñu intervention yi mun nañ fexe ba maanaam tënk ko ba nga xam ni du yegg ci yenn niveau yi.
Ñi yeewoo fii ci Tivaouane lëkkaloo ci ak waa service d'hygiène ànd nañ ci ngir mën koo xeex, fexe ba kër yi dal yi yépp set.
Ñu dajale fii 300 nit la ñi nga xam ne ñoo ñuy jàppale ci wàllum liggéey bi. Am na jumtukaay bu am solo bi nga xam ni fépp fu région nekk ci Sénégal am na lu ñu fa jëlee pour mun a appuyer gàmmu bu Tivaouane.
Khalifa Niang mi nga xamante ne moom mooy secrétaire général organisation bu COSCAS nee na mbir mi de waa Tivaouane kenn waru leen cee jiitu.
Pour mën a commencer li nga xam ne mooy pompe kër yi ak li nga xamante ni mooy esplanade bi ak ci biir Tivaouane yëpp.
Lu jëm ci wàllu matériel bi, daanaka lépp yemm na. Am nañu sax ay jigéen yu nekk ci quartier yoo xamante ne jël nañu leen ngir ñu mën a sóobu bu baax ci liggéey bi laata gàmmuk Tiwaawan di jege si. RFM Thiès, Cheikh Anta Diop.
RFM bitim réew.
Xibaaru bitim réew, xanaa Rocha lañ ci àndal. Soxna na, ñu ngi lay nuyu.
Ñu ngi lay fay bu baax a baax, Hadj Ndiogu.
Dañ koy tàmbali ak ñaari réew yi, Nigéria ak Niger, yi tàmbali waate jëflante ci wàllum kaaraange.
Loolee ngir kon gën a mën a xeex ñàkk kaaraange gi ñu nemmeeku seen diwaanu googule. Loolee l'armée bu Nigéria daal di xamle ci ab bataaxal. Coopération bi nag dañ ko dàqaloon gannaaw bi militaires yi jëlee nguur gi fële ca Niamey atum 2023. Oumou Kalsoum Ly.
Buñ sukkandikoo ci ab communiqué bu directeur bu yor wàllum information ci Nigéria, chef d'état-major bu armée nigériane bi daje na àllarba gi ñu weesu fële ca Niamey ak kii di homologam nigérien bi. Ñaari parti yi nag gën nañu dëgëral seen diggante, tey tamit fas yéene nañoo gën a dooleel seen engagement ngir rek fexe jàmm ak kaaraange gi gën a wëy ci sous-région bi. Nigéria nag engagé wu na ne du yàqal benn yoon réewum Niger wala beneen réew boo xamante ni sës na ci moom. Niger nag ma ngay firndeel ni pare na ngir rek dugalaat loxoom ci lu jëm ci wàllum coopération militaire, loo xamante ni day gën a dooleel seen diggante. Ñaari responsable militaires yi nag gisee ne ngàndaay yi nga xamante ni yore nañ ko nekk na loo xamante ni jëriñu leen dara, ndax rek day gën a yokk ñàkk kaaraange ci réew yi. Kii di général Moussa Barmou moom dafa xamle ni rek dana dem ca réewum Nigéria ngir rek fexe jeexal li leen lënkale ci wàllum coopération. Relation nag ci diggante Abuja ak Niamey ba fii nag dogoon nañu ko gannaaw rek teewaayu pouvoir bi ñu di militaires yi fële ca Niger ci weerum juillet 2023 ak renversement président bi nga xamante ni moom la ñu faloon di Mohamed Bazoum.
Mu Kalsum li ca Tunisie la ñuy jëm ana foofu nag 2 weer lu des kon yees 2 weer des ci élection présidentielle ñu far a amal. Am nañ juróom-benn nit boo xam te ne nangu nañu candidature am.
Muy candidature Mondher Zenaï di nga xam ne kuréel gi ñu dénk lépp lu jëm ci organisation ak supervision élection boobee daf ko lankoon démb. Kon tribunal administratif bu Tunis jox na ko gëdd, jox na ko dëgg kon gannaaw bi mu daal di introduire ab recours talaata ji weesu. Tribunal boobee joxoon na dëgg itam kii di Abdelatif Mekki, bokkoon ci cadre parti bi di Ennahda, ngir moom itam mu mën a présenté wu ci élection bi nga xam ne war nañ ko amal 6 fan ci weeru octobre foofee ca Tunisie. Ñoo fàttali leen ni ci 17 candidature, kuréel googu nag daf validé woon ñett dong, bokk ci ñoom président sortant bi di Kais Saied.
Ca Amérique foofu nag, ki nga xamante ne mooy candidate bu démocrate bi di Kamala Harris, moom am na nag waxtaan boo xamante ne seq nañ ko ak benn kër tasum xibaar.
Mu nekk kon entretien bu njëkk bi nga xam ne daal dina ko jagleel ab média foofee ca États-Unis. Daal dinañ ko siiwal démb kon ci chaîne bi di CNN. Moom Kamala Harris nee na moom jàpp na ni Amérique pare na ngir tourner la page kii di Donald Trump, nga xamante ne daf koy tuumal ne programme bi mu am dafay gën a diviser rek lii di réewu États-Unis. Waaye nag nee na mu ngi ci doxu ci tànk kon amal réconciliation politique foofee ca États-Unis. Loolee waral dafa jàpp ne bu amee ndam ci élection présidentielle bi ñu war a amal ca novembre foofee ca États-Unis, du ñàkk ñu daal di tabb ab ministre bu bokk ci camp wu Donald Trump ci biir gouvernement bi. Dañuy daanale rek ak kaddu yi tukkee ci secrétaire général bu ONU bi nga xamante ne mu ngi sàkku ci l'armée bu Israël mu daal di jeexal opération bi mu tàmbalee 2 fan a ngi ni fële ca Cisjordanie. Antonio Guterres nee na am na ci njàqare lool, ndax li mu nit ñi ci ñàkk seen bakken bëri na, rawatina nag ay tuutànk, te nee na nag lu ni mel nag warul te mën a am ci ab réew. Muy sàkku kon ci armée bi ñu daal di dàqal boobee opération ñu tàmbali woon mercredi ji weesu. Ñu fàttali ni rek ci diirug 2 fan gën kaa néew 16 ñàkk nañ ci seen bakken ci boobee opération.
Jaajëf soxna na.
RFM Sport.
Yegg si kon ci xibaaru tàggat yaram, ànd ceeg Malal Junior Diagne. Diagne, maa ngi laa nuyu.
Maa ngi laa fay, sa njóogu.
Football lañ koy tàmbalee ak entraîneur équipe nationale Aliou Cissé daal di woon nag 25 joueur ngir nag dajeek seen match ak Burkina Faso.
Loola nag tey la ko def ci suba si ngir siiwal xale yooyu mu woo, wax itam ku ci nekk ñoom lu muy xaar ci yow. La mu jokkalante ci kaddu ak taskatu xabaar yi, Soda Thiam ndëxëñ na ko.
Mu di ab liste boo xamante ni la ca gën a fës bokk na ci teewaayu El Hadj Malick Diouf. Aliou Cissé di addu ci moom.
Boo xoolee côté gauche bi, am na benn xale boo xam ne bu tudd El Hadj Malick Diouf, indi nañ ko. Donc ça veut dire que suñu souci tamit mooy que ñu jéem a xool si côté yi, parce que tamit côté poste, côté yi poste problème la ci équipe nationale bi depuis plus de 10 ans, même plus de 20 ans. Donc ça veut dire que am na ay boy yoo xam ne ñu ngi ñëw, dañ leen jox temps tuuti ñu ñëw, mais pour l'instant ñii nga xam ne ñoom la ñu choisir pour jouer ce poste là, man xam naa ni xel ni que am nañu qualité yi pour jouer, occuper poste boobu.
Ci ndorteelu saison.
Wu ci différents championnats yi nag, Aliou Cissé ma ngay bàyyi xel état forme yenn ci ay joueurs.
Am na ñaari match yoo xam ne match yu difficile pour entraîneur ñu koy préparer, mooy match de fin de saison yi, maanaam mooy mois de juin, ak match de début de saison yi nga xam ne mooy mois de septembre, parce que joueurs yu bëri tey boo xoolee am na ñoo xam ne am nañu amuñu club, am na ñoo xam ne tamit seen temps de jeu wàññeeku na. Donc c'est très important, si vous voulez, que tey bu ñu ñëwee ñu mën leen mettre dans des conditions boo xam ne performance le 6 dinañ ko am ak performance le 9. Mais fin de saison yi, souvent c'est des matchs difficiles, début de saison yi tamit match yu difficile pour sélectionneur, waaye am nañu yaakaar bu baax a baax.
Lu ñeel jongante gu njëkk jëm ci segg gi ngir CAN ba ñuy amale ci Maroc, Sénégal nag dina ci dajeek équipe Burkina Faso. Seen mujjantal jongante ci demi-finale CAN 2022 la woon, fa nga xamante ni nag Sénégal moom moo ko fa daanoon, waaye match bu metti la woon. Loolee rek doy na Aliou Cissé ngir mu xamal ñu ne adversaire bu mat a bàyyi xel la.
Tey suñu tolluwaay mooy que benn match du yomb. Boo nekkee ci kaw, ñëpp xam nañ ni que ñëpp ñu ngi lay viser. Donc match contre Burkina Faso bi, xam nañ ni que match bu métti lay doon, waaye am nañ ci yaakaar bu baax a baax a baax. Voilà, am nañ ci yaakaar bu baax a baax a baax, di ñaan Yàlla rek suñu joueurs yi ñëw ci bismillahi rahmaani rahim, ñu tàmbalee liggéey bi, vraiment Yàlla may ñu 3 points yi incha Allah fii ci Sénégal balaa ñuy dem fële Burundi.
Ba tey bu ñu sukkandikoo ci ay kàddu sélectionneur bu Sénégal di Aliou Cissé, liste 26 joueur yi le mën na am ay coppite.
Ñu dégluwaat ko moom Aliou Cissé, ndax xam nga ay bés yi ñu génn ñu ngi doon junj coowal Régis Bogaert gi mu texalikool ba nu indi sax Papa Bouna Thiaw mu uutu ko. Moom nag jot naa yëy yàbbi ca loole lépp, wax la war a loola ak la moo xaar ci ki ñu ko indil bees, Aliou Cissé.
Lu ma mën a wax ci Régis rek mooy di ko sant, di ko gërëm. Je crois que tey pendant 10 ans maa ngi cheminer ak moom. Loyauté am gis nañ ko, xarañteem gis nañ ko, professionnalisme gis nañ ko, bëgg réew mi te nekkul sénégalais tamit gis nañ ko. Maag Régis du tey, depuis l'âge de 13 ans maa ngi ak moom. Donc bi ma décidé def jël voie bi nga xam ne mooy voie entraîneur, xalaatuma woon keneen mu nekk sama adjoint ku dul moom, parce que moom moo ma xam pratiquement, moom moo ma formé. Loolu si nag bi mu ñëwee vraiment mu nekk nit koo xam ne très ouvert, 30 ans d'expérience, lépp lu mu amoon, lépp lu mu yoroon joxe na ko Sénégal. Vraiment tey ñu ngi koy sant, ñu ngi koy gërëm au nom de tout le peuple sénégalais, vraiment pour lépp loo xam ne def na ko ci réew mi. Pape doomu réew mi la, sénégalais la, nekk na fi joueur professionnel, j'étais son capitaine. Tey plaisir la, mbégte la ci man tey mu nekk ci sama wet mook Tony. À un moment donné, Pape et moi, on a vécu beaucoup plus que nos propres familles. Man lu ma koy souhaiter rek mooy na dal ak jàmm, vraiment xam ni que kër gi këram la. Bu fi ñëwee, c'est parce que mérité na ko, am na capacité bi, te incha Allah liggéey bi nga xam ne moo ñu desel pour que justement yóbbu équipe bi ci kaw, vraiment mu jàppale ñu, ñu jàppalante suñu biir, tàppe xol yi, vraiment que fu ñu bëgg a dem Yàlla yóbbu ñu fa ci jàmm ak salaam. Hussein mu nekk xale boo xam ne xam naa ko depuis lu yàgg, mais dafa fekk poste boobu tamit mu amoon keneen ku ko occupé, mais comme poste boobu kenn nekkatu fa, je crois que c'est normal Hussein mu nekk nit koo xam ne pratiquement suñu joueurs yi yëpp xam na leen. Waaw, parce que bu ñu ñëwee vacances moom moo leen di préparer, donc xam naa ne bu ñëwee fii moom il sera pas dépaysé, il sera chez lui.
Footballu nawetaan bi dinañuy door phase nationaliste Mbacké, moom sa réew bu Jurbel mooy laale ak waa Ndar gu ndaw, équipe bu Ndakaaru la. Jàmbaar équipe bu Jurbel dafa daje ak waa Réveil bu Ndar. Okas équipe bu Jurbel daje ak waa Cité Lamine, ñooñu waa Thiès lañu. Afia Kédougou lañu fa lañu fekk baax, ñoom ñoo dee jongante ak waa Yoonu Ndam, geneen équipe bu Jurbel ci yile phase nationale.
Wax ci leneen di Jeux paralympiques, di Jeux olympiques yi ñu jagleel ñi amee laago. Gannaaw doomu Sénégal bi Aliou Dramé ba démb, beneen doomu Sénégal Idrissa Keita di jongante tey.
Tey jii nag daanaka sax fi lekk si ay simili yu néew lay daal di door. Moom nag si para taekwondo la bokk. Yoro Niang bi nga xam ne moo jiite délégation sénégalaise bi mu ngi defal le point. Nee na nu itam ki nga xam ne moo di ki doon jongante démb, moom nag éliminé wuñu ko, dañ doon def rek ranking ngir xam ku ci nekk la mooy sa place laata compétition yi di tàmbali. Indi na ay leeral ci loolu la.
Aliou démb li mu doon def en tir à l'arc daf ko doon permettre pour mu xam la classification. Premier jour bi classification la woon, 32 32 la ñu woon. C'est pour permettre ku nekk ki ngay dajal tey mu nekk 16 matchs, ku nekk da ngay changer 15 flèches. Aliou tey dina dajal ci 16e de finale bi indien bu ñuy wax Rakesh Kumar en 16e de finale. Aliou démb mën nañu wax il a fait un bon résultat ci classe yi, ci classement bi, parce que dafa battre record am. Tey il est confiant, nañ ko ñaanal, yaakaar nañ ni dina si génn.
Tubarkalla, kon Yoro Ñaa moom mooy tëj ëttu xabaaru tàggat yaram bi. Xanaa Aliou wax la sama yóbbante bi balaa may ñëw dagg tàggat yaram bi.
Waxuma dara de Aliou.
Wax naa ko mu wax la ne bàyyi naa, du ma ñëw.
Bàyyi naa maanaam.
Ah, bàyyi na. Dama bëgg bàyyi bàyyi.
Bokkatoo daal.
Toog fee. Kan laa war a jox journal bu def ko Abdourahmane wala Sora Thiam.
Ñu ngi fi de, jàpp ci leneen, da nga am leneen.
Non, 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 fii laay toog ci kër gi waaye du ma ñëw def journal.
Jërëjëf.
Association bi lëkkale assureur du Sénégal ci projet bi jëm ci digitalisation attestation d'assurance automobile. Touba Darou Salam Caro Prestige, seen lait de bébé Doudoune ak nouvelle prévention routière bu Sénégal ci njiitalu association bi ëmb compagnie d'assurance yi ñoo leen di may li ci yéenekaay yi.
Li ci yéenekaay yi dañ ci ànd ak Mamadou Mouhamed Ndiaye.
Jërë ngeen jëf. Làmmiñ du lekk moroom te ñorul. Ubbi L'Observateur. Ousmane Sonko mi ne woon réew mu gasax di état en ruine la ñu fi fekk, ñi ko bàyyil état bi tontu nañu ko. Ab livre la ñu bind, tuddee ko livre blanc, dëxëñ ci le Macky Sall liggéeyal Sénégal ci 12 at yi mu fi def. Dem nañu ci livre ba bay xamle fi président Macky Sall fekkoon budget Sénégal bi muy ñëw 2012 ak fi mu ko bàyyi ba muy dem 2024. Nee nañu ci 2344 milliards la fekkoon budget bi, yóbbu ko ba mu yegg ci 7000 milliards. Maître Sidiki Kaba mi mujjee doon premier ministre ci nguuru Macky Sall, L'Observateur mi ngi ñuy wax ne wax na démb ca ndaje ma ne boo fekkee ab bâtiment nga am yéene yëkkati ko def ko gratte-ciel, war ngaa mën a nangu ne fondation ba nga fa fekk dëgër na, nangu ko dugaaj. Sud Quotidien bind ci xëtamu njëkk ne Macky Sall tontu na Diomaye ak Sonko. Enquête dina kay ne ko waa APR ñooy défendre biram Macky Sall ci 12 at yi mu doon président réew mi. Réew mi Quotidien gis ne ay chiffres di xaymaaki takk ci la waa Benno Bokk Yaakaar tontu Ousmane Sonko ci li mu doon wax naan état bu yàqu lañu fi fekk. Téere bi waa Benno Bokk Yaakaar mool def ci li Macky Sall def ci réew mi, Vox Populi ni mu ko tudde, moo di ab livre bilan bu ñu def ngir tontu ca pouvoir ba. Mu di ab livre boobu yéenekaay bi mi ngi ñuy xamal ne 200 page ca nekk. La si ne kay nañuy waa Benno Bokk Yaakaar tontu nañu akub livre bilan. Lii Quotidien ne ko boole ceekit setal Macky Sall ba mu set wecc ci li ko Ousmane Sonko waxaloon moo ki ñoom ci ne dañoo yàq réew mi soog leen koo jox. Du ay waxi nit ku bëgg gis leen ma, maanaam parole populiste mooy mën a gàkkal lu baax li fi Macky Sall bàyyi. Kàdduy maître Sidiki Kaba la ci xët mu njëkk li Quotidien. Abdoulaye Diouf Sarr dollil ko ci ne croissance bu am solo bi plan Sénégal émergent jural réew mi du lu ñuy sos, di du loo xam ne dafa yem ci waxi kese. Point Actu nañu waa Benno Bokk Yaakaar wane nañ ci seen livre ba ne waa Pastef ëndeeguñu fi lu yees, ci continuité PSE di plan Sénégal émergent ci la ñu nekk. Kañu doon xaar ca ndaje ma te kenn gisu ko fa, Point Actu mi ngi ñuy wax ne mooy Amadou Ba. Journal Bës Bi Le Jour nañu neew fa woon moom Amadou Ba, waaye mel na ne ma nga fa woon toog. L'absent le plus présent la ko yéenekaay bi tudde. Maître Oumar Youm ay kàddoom ci xët mu njëkk yéenekaay bi mu fay wax ne na askan wi xippi seeni gët tey xool, ndax ñi fi nekk léegi tey ñu gis leen ñu tàmbalee ngénte ay doom yu ñu jurul, maanaam di inauguré ak di jëfandikoo yoo xam ne defuñu ko fi. Jëf yu yéeme yi xew ci réew mi jamono ji mi ngi bëgg a jéggi dayo. Les Échos nañu am na benn convoyeur de fonds, mu di ñi ñu yónnee ñu yóbbu xaalis ak di indi. Am na ci kenn koo xam ne benn buyu moo ko topp ba ci biir néegam, bëggoon a nangu ab saagam, waa ji bañ, mu génneel ko fetal, fital ko. Yàlla baax ne kon waa ji ñu fital, journal bi ne nañu kon tey ji ma nga sil xafar. Bi ñu koy fetal moom waa ji jàllo, journal Les Échos ne nañu jabaram a ngi taxaw. Bi mu yuuxoo, dëkkandoo yi dagg dajee ca kër ga, waa ji fitalam la jël soqi ko dóor ay coup de sommation, askan wi dànd ko, mu jaare fa dem yoonam. Yoon yi mu di tali bi, sur soi mi ngi ñuy wax musiba mbàbbu kumba bu ci amaat. Ñaari minibus Tata ñoo doon njëkkante ci kaw tali bi ca pàkk Lambaay ba far fiir ñaari nit ñu faatu. Moto ba ñu yéegoon ñoom ñaar moom la benn bus Tata bi mbëkk. Ñaar ña ca faatu, yéenekaay bi ne nañu kenn ki Matar Caan la tudd, ka ca des Ousmane Seck. Bi musiba mi amee, ñaari chauffeur yi minibus Tata yi doon njëkkante ci kaw tali bi ba far leen fiir, yéenekaay bi ne nañu chauffeur yi dañoo wàcc bàyyi fa oto yi daw dem seen yoon. Journal Tribune nañu bu ñu ko yëgee bu ñu ko yëgul, askan yi ñoo ngi ci danger ni ci diggante altine ba démb ci alxames ji am na ñeenti nit yu faatu ci réew mi ñoo xam ne ay agresseur ñoo leen faat. Ñaar ñi ñu faatoon ca Pikine Technopole di Aziz Dabala ak Boubacar Ganowali ñi ñu ciy tuumal, kenn ca di Nabou Leye. L'Observateur mi ngi ñuy wax ni mu dundee waxtu muy njëkk ca kaso ba, jaxasoo, jaaxle ak tonk. L'Observateur ne nañu moom la def boo ko xool kanamam gis ko ca chambre 5 bu kasob camp pénal ca Liberté 6. L'Obs ne nañu fa la ñu ko dugal.
Association bi lëkkale assureur du Sénégal ci projet bi jëm ci digitalisation attestation d'assurance automobile. Touba Darou Salam Caro Prestige, seen lait de bébé Doudoune ak nouvelle prévention routière bu Sénégal ci njiitalu association bi ëmb compagnie d'assurance yi ñoo leen doon may li ci yéenekaay yi.
Xibaar yi.
Gis-gis.
Mbokk yi, dañuy ñëw ak yéen léegi ci gis-gis. Tey nag li ñuy waxtaanee jëm ci livre bilan bi nga xamante ni waa APR yi fësal nañ ko démb, jëm nag ci xayma liggéey bi nga xamante ne président Macky Sall def na ko ci Sénégal ci 12 at yi nga xamante ne moo jiite réew mi. Ngir waxtaan li ñu mel ne daañu ci ànd ak Falilou Ba, di docteur en communication, nekk tam jàngalekat ci SEA, ne woon fi ay jamono ENEA. Falilou, ñu ngi lay nuyu.
Ah Ndiogou, ñu ngi lay fay, ñu ngi fay aussi say auditeurs yëpp ñu lay déglu.
Jërëjëf. Daa ñaan tam ci waxtaan wi ak docteur Demba Gueye, docteur en analyse du discours, nekk tam analyste politique. Monsieur Gueye, ñu ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay, El Hadj Ndiogou.
Jërëjëf. Dañuy tàmbaleeg Falilou Ba. Falilou, démb ñii di nga xamante ne ñooy waa APR, ñoom génne neen benn téere bu 200 pages ci fànn yëpp ci réew mi, li ñu fa liggéey, président Macky Sall liggéey ko fa, ñu daal di koy fësal. Loolu nag gannaaw mel ni tontu gi Ousmane Sonko doon wax ne Sénégal nag li ñu fi fekk Sénégal bu yàqu, Sénégal en ruine lañ fi fekk. Na ko jàngatee doxalin woowu, téere boobu jëm ci xayma liggéeyu président Macky Sall?
Waaw Ndiogou, xam nga yor nguur, nekk ci nguur, génn ci nguur, taxaw ne da ngay def Bilan ci li nga xamante ni moom nga def, ci li baax ak ci li baaxul, defe naa ni loolu loo xamante ni ci li ñuy wax ci yorinu nguur lu baax la, loo xamante ni duñu war a gërëm la, lu ñu war a sàkku la, ndaxte démarche boobu moom la ñuy saytu, moom la ñuy xaar ci képp ki nga xamante ni mës ngaa yor nguur. Waaye li nga xamante ni kay moo mën a tey suñu xel, moo ñu mën a ëlëm, mooy ci waxtu wiñ ko génnee seen téere boobu. Ndaxte soo xoolee bu baax, ki nga xamante ni moo fi nekkoon président ak ay ñoñam bi ñu yoroon nguur gi, bi ñu fi génnee ci nguur gi boobu léegi 5 weer dong la toll. Waaw, ci 5 weer yi nga bëgg a yow génne téere boo xamante ni da ngay kañ tagg li nga xamante ni moom nga fi defoon, wax li nga fi yaar, yoon yi nga fi jaaroon. Loolu aussi mën na indi ay jiixi jaaxa ci askan bi, ndaxte li nga xam ne mooy njëkk a ñëw suñu xel mooy ni waxtu wi mën nañ wax ni su fekkoon ci football la ñu ni contre temps la, su fekkoon ni théâtre la dañuy wax ni faux raccord la. En tout cas ci politique moom, ci communication politique dañuy wax ni.
Mais est-ce que tey mënuñu comprendre ne réponse la par rapport à kàddu yi nguur gi fi nekk, kàddu yi Ousmane Sonko yi doon wax bu yàggul ne réew mi ñu fi fekk réew mu la xam te ne ay jafe-jafe nen la, daanaka dara am fi? Est-ce que loolu jamono ji du tontu ci mbir moomu?
Waaw, même su fekkee da ngaa bëgg a tontu, xam nga su fekkee da ngay tontu, da ngay bëgg ñi ngay waxal ñu déglu la. Te fi ñu toll nii Sénégal fi mu toll mooy ñaari groupe ñoo fi am, ñaari kuréel ñoo fi am. Ñi nga xamante ni ñoom danoo d'accord ak nguur nga xam ne moo fi jóge, bëgg leen, ñooñu loo mën a def ci livre bi, ci téere bi, loo ci mën ci wax ci lu baax, ñoom dañuy continuer di la gëm parce que dañ laa gëm ba noppi. Waaye ci 5 weer ñi nga xamante ni ñoom ñoo la weddi woon, ñoom ñoo xeexoon nag yow ba jële la fi, jële fi say ñoñ, teg fi ñeneen, loo mënti wax ci lii laa fi def kañ dafa délai bi dafa teel ba nga xamante ni ñoom loolu bu ñu ci koo fàtte li nga fi defoon ba ñu xeex la, li nga fi defoon ba nga xamante ni ñoom doyal nañ ci yow, ba nga xamante ni livre mën na ñëw rectifier ko. Damay wax ni noo mënti demee, su fekkee ni bilan la pour wane ni man li ma fi def la, wala tontu la pour li may tuumaal, dama ni livre bi amul loo xamante ni téere bi mën na ko soppi fi mu toll nii ci jamono yi. Ndaxte su fekkee da nga nekk ci communication politique, dafa am ay waxtu ak waxtu wu nekk ku war a wax ak loo war a wax. Balaa jamono yee passé, balaa ñuy dem ci élection politique, dañoo nekkoon ci période bi nga xam ne dañu koy tuddee période élection. Période élection nag, ci jamono jooju la ki nga xamante ni moo yor nguur gi war a wax. Téere bi, pour man foofu laa ko doon gisee, mu génn foofu wax lii laa fi def, lii dañ fi wane, li leen fi jëf, ba nga xamante ni ñi nga xamante ni ñoom ngay dagaan seen baat ñu mën la wóoluwaat. Waaye su fekkente ni da ngaa bàyyi ba waxtu woowu passé, parce que tey jii fi ñu toll mooy élection jeex na, di fexe nañ ba jël nañ nguur gi jox ko ñeneen. Waaw, yow léegi fi ñu toll nii ki war a wax kay mooy journaliste yi. Journaliste yi war a wax, wax lan? Wax ni ñu bees ñi ne leen li ngeen fi dige woon, wax ñi nga xamante ne askan bi lii ngeen di xaar ñi ngeen fi jox nguur gi. Pour man foofu la. Waaye livre bi moom, téere bi moom, fi ñu ko génnee fii nii, waxuma baaxul, mais fi ñu ko génnee moo baaxul, parce que mënul am loo xamante ni mën na ko soppi ci ñi gëmoon ak mën ko soppi ci nga xamante ni musuñu leen bëgg, musuñu leen wekk, te ñoom ñoo leen fi jëlee.
Nañ ñëwaat ak yow Falilou, wéyal waxtaan wi laata la ñuy ànd ak Demba Gueye, moom di analyste politique, docteur en analyse du discours. Docteur, ndax yow gis bu ne mel nga am ci ne timing bi ça pose problème et que livre bilan bi nga xam te ne waa APR yi génne nañ ko du soppi dara ci gis-gis yi?
Bon, defe naa, je pense que quand même waa Benno Bokk Yaakaar dañuy répondre, réponse la ñuy def par rapport ak déclaration bi nga xamante ne premier ministre def na ko bi muy wax ne Sénégal c'est un pays en faillite, maanaam dëkk la boo xam ne dafa laaj ci côté yëpp, ci côté économie amatul dara. Defe naa déclaration boobu réponse bi la ñuy indi, la ñuy door a indi. Te defe naa ci politique moom, bu fekkee dañ la attaqué sur le terrain politique, da nga war a répondre. Réponse boobu moom la waa Benno Bokk Yaakaar indi, mais en réalité pour man réponse la boo xam ne daf leen di gën a enfoncé, parce que bilan Benno Bokk Yaakaar moom, je pense que bilan la boo xam ne du bilan bu rafet ci côté yu bari. Fi ñuy dañuy insister ci côté économie, ci côté infrastructure. Seetaanuma point de presse bi.
Mais côté économie, ñi ngi wax ne par exemple en 2012 budget Sénégal c'était plus de 2300 milliards, léegi ñu yóbbu ko ci bi lu toll ci 7600 milliards. Nee nañ yokkute bu ñetti yoon ful nañ ko ci budget bi ci wàllu woowu.
Waaw, loolu la ñuy def. Xam nga, communication politique moom, généralement bu dee Afrique la, bu dee Afrique laay wax de, parce que communication politique bu jaar yoon, boo koy def da ngay wane li baax, mais da ngay wane li nga xamante ne aussi baaxul. Mais communication politique Sénégal ak Afrique en général, bu ñu koy def, dañuy tànn point yi nga xamante ne rek moo leen arrangé, mooy augmentation budget boobu. Même si augmentation boobu, ñoom ni ñu koy présenté Sénégalais yi, du loolu. Ku nekk xam na ne yow munoo par exemple wax ne croissance su Sénégal augmenté na depuis 2012 ba 2024, mu ngi augmenté, chaque année mu ngi augmenté. Léegi yow ngay comparer budget Sénégal 2012 ak budget Sénégal 2024, loolu mënul nekk. Loolu bu ñu koy def, généralement li ñu ciy jublu mooy manipuler askan wi, manipuler ñi nga xamante ne xëy na seen jàng tolluwul ci yenn niveau yi. Loolu ay manipulation la rek. Mais bilan économique bi ni ñu koy présenté, réellement problème la, parce que économistes yi d'accord nañ ne Sénégal 2012 bi Macky Sall di ñëw, taux d'endettement bi mu ngi woon côté 60 %, tey mu ngi 80 %. Te loolu économistes yi yëpp a d'accord, ñëpp a d'accord que ne loolu baaxul ci réew. Parce que Sénégal dafa nekk réew moo xamante ne fi mu nekk nii pratiquement mënatul leb. Te réew moom bu demee ba mënatul leb rek, problème la, parce que amul benn réew ci àddina boo xamante ne
Mais ñu ngi leb ba léegi. Ah, nguur gu bees gi déjà gis nañ eurobond yi ñu def ak emprunt obligataire yi, leb ba léegi mi ngi am.
Exactement, pour wane ne que amul benn réew boo xamante ne mun nga fonctionner sans la dette, même si autorité yi fi nekk tey dañ doon critiquer loolu. Mais en tout cas, bilan Macky Sall sur le plan économique, aspect négatif bi surtout ci côté boobu la. Dafa creuser endettement bi, jëlee ko ci 60 % yóbbu ko jusqu'à 80 %. Te économistes yi dañuy wax nekk sax ëpp na 80 %, parce que boolewuñ ci dette boobu, maanaam boru Sénégal. Bu ñu koy calculer, généralement du ñuy wax bor dette intérieure bi, maanaam Sénégal li mu amee entreprise yi au niveau du Sénégal. Donc en réalité boru Sénégal weesu na 80 %, mu ngi ci vers les 90 %. Te loolu bilan Macky Sall la aussi. Bilan Macky Sall, loolu waroon nañ ko wax ñuy def seen présentation boobu, di def livre blanc, di waroon nañ wax loolu. Waroon nañ wax aussi que ne xaalisu Sénégal bi ñu ko lebee, fi ñu ko dugal, waruñu ko woon dugal. Ñu ngi vanté wu di bàkku ci TER bi, ci BRT bi. Mais est-ce que BRT bi moo gën? Est-ce que par exemple nga investir ci infrastructure, nga investir ci, comment dirais-je, création d'emploi, par exemple permettre jeunesse bi nga xamante ne mu ngi dee ci géej gi, nga permettre leen ñu am liggéey, comme réew mi yokku. Est-ce que investir ci BRT, investir ci TER moo gën loolu? Pour man en tout cas, su ku ma ne woon tànnal ci diggante ñaar yi, damay tànn investir ci économie bi, investir ci emploi bi, former jeunes yi, créer ay entreprise, fexe ba Sénégal, comme Sénégal gën a yokku. Daf may permettre bu ëllëgee sama fiscalité, sama impôt day yokku, dina ma permettre ma mun a tabax BRT, tabax leneen ak leneen loo xam ne loolu débat la boo xam ne Alerte nañ.
Nañ ñëwaat ak yow. D'accord, docteur Demba Gueye, nañ ñëwaat ak yow. Falilou Baax, docteur, dañuy ñëwaat ak yow ci wàllum livre bi. Liñ gis moo di ne daanaka réalisation yi la ñuy fësal, maanaam actif yi, li nga xam ne def nañ ko ci lu baax, mais passif bi daanaka duñ ko ci génne. Lu jëm ci wàllum yorinu réew yeeg, wàllum justice ak wàllum jàpp yeeg yooyu, gisuñu ko ci. Léegi lan moo war a nekk tontu ñi nga xam te ne ñoo fi nekk jamono ji par rapport à livre bu ni mel?
Comme si man naataango li mu wax que ni communication politique moom daanaka soo koy def, parce que ay jongante la, ku nekk da ngay xëcc jëmale sa boor. Tey jii soo leen déggee ci nga xamante ni bilan bi ñu présenté la, ñoom waa APR rek seen i ñoñ, li ñu wax rek mooy li nga xamante ni def nañ ko fi. Te nag ay la yéwén, su fekkee ñun dañoo mën a xool, dañuy war a jàngat rek, mën nañ jàngat ni APR ak Macky Sall am na ñu fi def, waaye liñ fi def jëmbat ko fi, ah, li ci bari soo ko xoolee ci wàllu loo xamante ni tabax dëkk la, mooy tabax nañ fi ay tali, tabax nañ fi ay BRT, tabax nañ fi ay lu nekk. Lu ci bari loo xamante ni loolu ay lay wen, kenn mënu koo gëm ba ñëpp ci teg seen bët. Waaye man li nga xamante ni te loolu lan wala lañ war a tontu foofu lañu nërmalewale suñu dëkk, mooy ba ñu tabaxee dëkk ba pare, danoo yàq nit ñi. Yàq nit ñi mooy bilan immatériel boobu. Yàq nit ñi mooy ñoom danoo yàq déjà askanu politique, parce que ñi nga xamante ni ñoom ñoo yoroon politique bi ba nga mujj fuuy beew, ba nga xamante ni seen naataangoo ñi seen sénégalais yi nga jàkkaarloo ñoom, fal leen, jox leen li leen jox, tegatu leen nit, wegatuñ leen. Danoo dem ba nga xamante ni ci nguuru Macky Sall.
Sall ak ay ñoñom danoo dem ba nga xamante ni li nga xamante ni loolu la nit ñi gëm, gëmatuñu Sénégal, waaye nit ñi xaalis lañ gëm. Ku nekk da ngay xool noo def pour duy say poos. Boobu nag askan bi ñu ngi nekk ci sëngéem, nekk ci coono. Danoo dem ba nga xamante ni yëf yi doole moo fi am. Man maa nekk ci nguur, maa am doole, maay def li ma neex. Ñeneen ñi nga xamante ni nekk ci nguur, ñu teg leen lu leen war a teg. Pour man foofu la ñoom la ñu daanoo. Te sénégalais yi bi ñu demee ba ci biir ba muy yàgg, loolu la mënatul woon nangul. Te loolu nag damaa defe ni nguur gii di ñëw foofu la war a teg baaraamam, xool ko, tontu leen ci loolu, mais aussi ñoom ñu xool seen bopp ci loolu. Nen di sénégalais bi tey fi ñu toll, suñu askan egg nañ foo xamante ni même suñu lekkul suñu naanu, li ñu gëm mooy ñu dellu si waat sénégalais bi nga xamante ni moom la xamoon, mooy sénégalais dignité, sénégalais boo xamante ni ku am jom la, ku am fulla la, ku am fit la, ku am fayda la, ku maandu la. Loolu nag mënuñu ko yàq. Te loolu comme que baaluñu ko woon Macky Sall ak nguuram, duñ ko baal keneen. Ñi fi nekk tey nanu xam ni fi ñu leen di xaar mooy tabax dëkk bi, waaye fi leen di xaar bu baax mooy tabax nit ñi, defaraat jikko yi.
Est-ce que ñoom li ñu woneegum de ñi ci 4 weer yi dal na xel ci wàllu ci ne ñi ngi ci wàllum rupture, wàllum soppi jikko yi, ci defaraat ko ba nit ñi soppi jikko?
Waaw, xam nga Njóogu, gis nga nguur goo xamante ne day soog a toog, moo tax lu ci bari man du ma bëgg sax nekk di wax ci média yi, parce que nguur guy soog a toog def 5 weer dina jafe trop nga wax ni fii la ñu jëmee, parce que danoo nekk ci li tubaab di tuddee état de grâce. Loo mënti wax, nit ñi duñ ko dégg, parce que ñi nga xamante ni loolu la ne.
Mais Ousmane Sonko wax na ne ñoom soxlawuñu état de grâce. Seen nguur soxlawuñ ko, loolu ay yëfu caaxaan la, état de grâce.
Voilà, mais ala kuli ali, nit ñi ci boppam ñi leen war a xool, saytu leen, wax leen dëgg, ñooñu, nit ñooñu danoo nekk pour le moment di leen jàppale. Loolu ci nit ñi la, waaye état de grâce bi dina dem ba nga xamante ni dina taxaw. Su taxawee nag, dañ leen war a xool. Fi ñu toll nii, pour man teel na pour ñu xool ñoom fan lañ jëm. En tout cas, li wóor te wóor mooy li nga xamante ni woon coono ba Sénégal doon dund, mi ngi koy dund ba léegi. Jafe-jafe yi mi ngi am ba léegi. Sénégalais bi ci wàllu koomam gisu ko am ci boppam. Waaye nag mën nañu wax ni aussi ci jikko yi gis na ni ñoom ñi ngi teg ay pas yoo xamante ni yu ñu war a rafetlu. Ñi nga wax ni ñi nga xamante ne ñoo yoroon nañu leen saytu, ñi nga xamante ne ñoo jëloon nanu gox yi, nanu teg jub, jubal ak jubbanti. Ay wax yu rafet la, yu baax la, yu am yaakaar la. Waaye fekk Nekk lu dëggal la, loo xamante ni dañ koy teg mu nit ñi dox ci, parce que loolu la Sénégalais di xaar.
Jërëjëf Falilou. Ah, jërëjëf docteur Falilou Ba, ñu koy sant koy gërëm, nekk docteur en communication. Daaneel ak docteur Demba Gueye léegi par rapport ak livre bilan bi, ban réponse politique la ñi fi nekk war a am ci wàllum livre boobu nga xam te ne waa ñi fi nekkoon def nañ ko, boo ne liggéey bi nga xam te ne liggéey nañ ko, du ne li ñu fi defoon du neen. Loolu ban réponse lañ mën a def ci ñi nga xam te ne ñoo fi nekk jamono ji ñi leen wutu?
Bon, réponse bi yëpp mooy ñu joxe programme bu leer. Foofu lañ leen di xaar, parce que boo déggee tey waa Benno Bokk Yaakaar ñeme ñëw ci kanamu Sénégalais yi di fi présenter ay bilan, c'est parce que gouvernement bi fi nekk par exemple amul programme, présenté wul programme. Et puis dañu juum aussi ci seen communication, mooy gouvernement bi fi nekk, parce que ñoom ñoo wax ne en réalité amuñu programme, ñu ngi bind seen programme fii ak 4 mois, fii ak septembre dina pare.
Projet.
Donc loolu aveu la, aveu d'échec, aveu d'impuissance, aveu d'impréparation. Maanaam dafa nekk gouvernement boo xamante ne parewul. En réalité li mu doon wax Sénégalais yi amul, parce que depuis bi ñu créé seen parti bi léegi ñuy waxu projet, ba léegi ñuy wax ne ñu indi beneen discours ne que projet bi en réalité ñu ngi koy bind. Donc loolu moo tax tey waa Benno Bokk Yaakaar ñeme ñëw jàkkaarloo ak Sénégalais yi di leen wax ay waxu programme, parce que Benno Bokk Yaakaar moom, Sénégalais yi ñoom ñoo leen évaluer. Loolu c'est évident, Sénégalais yi évaluer nañ leen. Wax naa ko ci version française bi, ma ne Sénégalais yi évaluer nañu Benno Bokk Yaakaar le 24 mars 2024, bi ñu leen sanctionné ci urne yi, bi ñu leen sanctionné, jële fi Macky Sall, indi fi ñeneen. Mais nag ñi fi nekk dañu waroon a, maanaam ci situation boobu la ñu waroon a profiter présenter programme boo xamante ne doo am benn werante. Même boo amee werante aussi, day doon programme bu dëgër boo xam ne nit mun na ci teg baaraam. Mais la réalité mooy ñi fi nekk amuñu programme.
Alors que ñi fi nekkoon, waa Benno yi, amoon nañ ñoom PSE, plan Sénégal émergent. Ñii projet lañ waxoon, projet bi ñi ngi ciy liggéey, pareegul, septembre lay pare. Loolu est-ce que du avance pour ñi nga xam te ne ñoo fi newoon ci wàllu woowu, wàllum référentiel de cadre économique et social?
Mais bien sûr que avance la, avance la ci non seulement ci waa Benno Bokk Yaakaar, parce que comme ni ma la ko waxee sànq, moo tax loolu moo waral situation boobu, moo waral ñu ñeme ñëwaat devant les Sénégalais di wax ay waxu programme. Loolu nag handicap la pour Sénégal. Maanaam boo nekkee ci opposition da ngay critiquer rek, mais doo am programme. Léegi nag Sénégalais yi dañ lay gëm sur la base ci critique yi ngay def: diw sàcc na lii, diw def na leneen, et cetera. Xam nga loolu warta mun a doon programme ci politique. Boo demee ci dëkk yi avancé, ci démocratie yu mag yi, ñu ngi natte politicien ci programme boo xamante ne bu ko présenté ay chiffres lay joxe. Day joxe, bu joxe agriculture, day ne agriculture bi voilà situation bii moo fi nekk, man su ma ñëwee lii ak lii ak lii laa fiy dolli. Mais ñi fi nekk tey, est-ce que mos nga dégg bi ñuy opposé wu, mos nga dégg fi ñuy présenté programme agriculture? Est-ce que mos nga dégg fi ñuy présenté programme pêche wala leneen ak leneen? Critique kese lañ fi nekkee woon, di wax waxu projet boo xam ne kenn bi ñu fi ñëwee le Sénégal yi doog a xam ne en réalité amul. Parce que bilan Macky Sall moom dafay yomba battre en brèche. Maanaam bilan la boo xam ne en réalité échec la sur beaucoup de plans. Dégg naa waa Benno Bokk Yaakaar, liir naa ci presse bi, parce que seetaanuma kii bi, ñuy wax waxu justice. Ñu ne woy, Macky Sall bi mu ñëwee defar na justice, indi na état de droit, xeex na corruption. Xam nga loolu vraiment Benno Bokk Yaakaar tey waroon na am kersa jàkkaarloo ak Sénégalais yi di leen wax ay waxu bilan justice ci Macky Sall. Ban Macky Sall la ñuy waxal? Ban Sénégal la ñuy waxal? Benno Bokk Yaakaar bilan am ci justice dafa yomba def. Sénégalais boo laaj, même jaaykat bi nekk ci mbedd bi, boo ko posé ay question tey ci bilan Macky Sall, daf lay ne bilan Macky Sall mooy 1000 prisonniers politiques, mooy ay une police politique boo xam loo wax ñu mu jël si la. Bilan Macky Sall ci justice mooy ay ministre, ay DG yoo xam ne dañ leen di accuser détournement, ay rapport OFNAC, ay rapport Cour des comptes, te kenn du leen inquiété. Macky Sall wax publiquement rapport yi maa ci teg sama conc. Bilan Macky Sall dafa yomba def ci wàllu justice. Tey bu waa Benno Bokk Yaakaar amee courage ñëw kanamu Sénégalais yi di défendre bilan justice au Macky Sall, c'est parce que gouvernement bi fi nekk amul programme. Et ensuite gouvernement bi dafa
Mbokk yi, ay bés ci gannaaw, accident yi bare woon na lool ci tali bi ba jaaxal askanu Sénégal, te lenn warulu ko lu dul dawalin yu tegginiwul ak ñàkk sàmmonteeg charte code de la route. Ñu bëri nag ñàkk nañ ci seeni bakkan, di mbir mu doy waar bu askanu Sénégal.